Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité. Xam ngeen ko, bala ñuy dugg ci actualité bi, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa hal bi xeer mziyan, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn, di leen jaajëfal. Tey nag xam ngeen tey la tey. Tey nag lan moo xew? Mooy le 2 avril. Voilà, ku nekk xam na ni am na loi boo xam ne nii ay nit nekkoon nañ fi appliqué woon ko, muy loi amnistie. Comme ay nit ñoo dajaloo woon def seeni pexe ba voilà appliqué, ay nit tamit mën nañoo dajaloo waat ba dindi loola noonu. Loolu waxoon naa ko. Waaw, parce que ay nit ñoo dajaloo, du ay malaaka, du dara, ñoo dajaloo daal teg seeni loi, voilà, amnistie. Voilà. Léegi nag ay nit tamit comme dajaloo nañ ba def loolu, ay nit mën nañoo dajaloo waat ba dindi loolu. Voilà, moo tax loi bi nag tey jii le 2 war nañoo xam li fi jotoon a xew lépp ba taxoon ñu ni woon lii moom bu ko kenn xam, ñu woote woon ba ni woon daal lii moom bu ko kenn xam. Voilà, lan la? Mooy ay nit ñoo xam ne nii nekkoon nañ fi di def li leen neex rek, wala di jàpp doomi jàmbur yi, di rey, di dóor, di torturer. Loolu yàggut fi leenu fekk. Léegi nag loolu am ñu metti lool ba loolu noonu am ci ñoo xam loolu dafa lëndëm ci seen bopp, ndax jamonoy manifestation ku nekk xam na ne manifestation mën naa am, waaye rey moom waru cee bokk, dóor damm waru cee bokk. Ndax boo xoolee ci réew yi nga xam ne ni ay réew yu mag lañ, danañ manifester fii, amul réew mu dul manifesté wu ci àdduna bi, mais danañ manifesté wu ba pare kenn du xoosu, kenn du gaañu, kenn du def dara. Waaye nag fii am ku fi nekkoon koo xam ne rek jàppoon na boppam Yàlla ju ndaw, voilà, jàpp ne moom lu ko neex mën na koo def te dara du ko ci fekk. Waaye incha allahu rabbi kat na suñ borom, sénégalais yi ci boppam ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, bëgg lu jub, bëgg loo xam ne bu ëllëgee keneen ku fi ñëw doo sañ a def li fi Macky Sall doon def. Loolu leçon lay doon tey ci ñii buñ leen tegee ay sanction, buñ demee ba xam ñi ray, nga xam ne bu ëllëgee réew mi kenn dootu fi ñemee def ñëw di fi def lu la neex. Voilà, ndax lépp teg nañ ko ci yoon. Voilà, nga xam ne kon nguur sax dootu la jaral di def na ko sa dul noonu. Voilà, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax tey la deux député yi nga xam ne nii dañoo bëgg seen réew, député yi nga xam ne nii ay jàmbaar lañ, député yi nga xam ne nii chaque jour saa su nekk ñu ngi xeex ba ñu toogee ba léegi, tey lañ gën a xeex, ndax ñoom li leen soxal, li leen bëgg mooy li fi amoon lépp leer, te loolu ñu bëgg, loolu la Sénégalais yi bëgg. Voilà, loolu la Sénégalais yi bëgg, looluy dëgg. Am ci ñoo xam nag nee na nii ñoom dañoo bëgg a waa yaakaar ni ñooñu xamul sax, xamuñu sax lu xew. Voilà, Sénégal ñu bokk ko, Sénégalais yépp xeex ba agsi fii tey. Maanaam fi mu toll mën naa ni sax 4 avril, la 4 avril bii di ñëw nii ci lan moom suñu indépendance. Man noonu, man loolu laa gëm quoi. Parce que boo xoolee depuis 1960 ba léegi li fi nekkoon, jaay doole nit ñi, voilà, boo ëppee sa morom doole nangu suufam wala nangu alalam, voilà, wala daat koy nax te du mujj fenn. Voilà, yow milliardaire bi boo amee xaalis doo tëdd kaso. Voilà, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla yorul dara moom mooy tëdd ci kaso. Voilà, loolu yëpp nag ku nekk xam ne fi mu toll ni jeex na ci réew mi. Boo xoolee fi mu toll milliardaires yooyu dem ci kaso bi parce que dañoo jubut. Bari na ci milliardaires yoo xam dañoo jubut, ndax milliard kenn du ko am ci ak njub. Te loolu li ma leen wax de, milliard yombut de. Milliard kenn mënu koo am ci ak njub, xanaa lu dul nga doon ko loo doon. Waaye milliard bala nga koy taxawal ci ak njub da ngay faatu, loo ko fekkee sa dooma koy jariñoo. Li may wax ni lu wér la, voilà, lu wér nag laa leen wax. Xaalis yombut, liggéey ko yombut de. Voilà, Yàlla nag am na ñu ko jagleel, voilà, waaye nag du ñëpp, ay benn benn lay doon, waaye ñi des ñëpp ñu ci ëpp dañuy luubal seen xaalis. Voilà, tëf yëngal rek ba pare nag bëgg koo rawale ci lu baax. Yàlla leen waa baax na, bu ëllëgee dañ leen koy seppil.
Leen lu ci nekk dañ la koy seppi tegal lu ko nee. Lii lu baax la woon, lii lu bon la, lu xaraam. Jéem nga koo dugal fii, voilà, jéem nga ko faa dugal ndax lu baax mënta ànd ak lu bon. Voilà, kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon dëkk boobu noonu tey soppeeku na bu baax a baax a baax. Nit ñi yëg nañ ni léegi sénégalais lambda bi ak milliardaire bi wala fonctionnaire bi ñoo yem kiif kiif ci réew mi. Voilà, waaye nañu xam ne rek loi bi nga xam ne ni ñëpp bëgg rek, voilà, loi bi, voilà, nekk loi boo xam ne ni dootut lëndëm ci boppu kenn. Voilà, bis buñ ko wotee tey lañ ko war a wootee le 2, incha allahu rabbi, kàttanu suñu borom. Sénégalais yépp nag wax dëgg Yàlla ñi ngi am seeni gët, ñi ngi xëpp si xol, voilà, fas yéene ànd ak ñi nga xam ni dañ koy wote. Voilà, parce que sénégalais yi loolu lañ bëgg. Lii nekkul ni loo xam ni maanaam pour ñii la, déedéet, du pour ñii de, pour ëllëg, en cas ëllëg Sénégal, voilà, kenn dootul ñëw di def lu la neex, rey doomu jàmbur yi, torturer leen, damm leen ba pare, voilà, di lekk say ceebu jën, di lekk say ginaar, voilà, mel ni dara xewul, daan nag, voilà, nañ ko fàtte. Loolu daa mën a ne. Moo tax nag bu ëllëgee bu ñu réglé lii ba mun a cocc, bu ëllëgee kenn dootul saña, ndax bu ñu ko réglé ba pare dañuy sanctionné ñi nga xam ne dañ koo def. Ba bu ëllëgee kenn dootul sañ ñëw ni voilà da ngay def loola neex dem, voilà, dara du la ci fekk. Kan lii lu am solo la. Moo tax loi bii lu am solo ci ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, waaye ñi nga xam ne bëgguñu lu lëndëm, bëgg dëggal, bëgguñu ñu leer, lu lëndëm rek la ñu bëgg. Voilà, ñoom bu ñu sañoon duñ ko leeral, parce que lan la ñuy lañ man xam nga man wax dëgg Yàlla bu ma sañoon ñu leeral ko, ndax wax dëgg fa Yàlla defuma dara lu lëndëm. Waaye ku bëgg lu lëndëm, voilà, def lu lëndëm, doo bëgg lii leer. Waaye incha allah rabbi, kàttanu suñu borom, sénégalais yi dañoo bëgg mu leer. Loolooy dëgg, ay sénégalais lañ, parce que lii leçon lay doon ëllëg. Réew mi dafa war a stable, voilà, parce que réew yu mag yi nii la saa su ne. Lu maanaam lu lëndëm bëgguñu ci dara. Ku fa def lu lëndëm danañ teg lépp ci taabal ji, càmbar ko. Voilà, bu fekkee ñiy def def nañ, danañ leen sanctionné bu ëllëgee keneen du sañ a ñëw di def loolu noonu. Kan daal yéen ñi nga xam ne yéen ay député yi tey, macha allah, sénégalais yaa ngi seen ginnaaw. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a pare pour ñëw ci mbedd mi naan da ngeen di jéem a manifestation woo gi kenn xamut, ah attention de. Voilà, sénégalais yi fi mu toll nii ñi ànd ci lii ñoo ëpp fuuf ñu ci àndut. Loolu moom teel naa leen ko xamal moom. Toog leen ci seeni kër, amu leen xam-xam, amu leen idée, xamu leen ne am réew di doxe, bëggu leen lu leer, lu lëndëm doo nga nekk seen bopp. Yéen ñi nga xam da ngeen a taxaw bëgg a contre lii, dem leen ngeen toogaat ci seen kër yi tax xam ne wax dëgg Yàlla lii du pour tay, pour ëllëg la, siècle yeneen yi ñëw ci kanam. Boo léegi ku fi naratee def lii da nga am na loo xam ne ni boo ko fi defee lu mu yàgg-yàgg dina leer. Ndax man dama doon wax ne gis nga kuréel gi taxaw ba taxawal lii, bëgg lii dara dootu ci leer ëllëg, nañu def ba taxawal ko, def seeni pexe yépp. Ñii fi nekk ni mën nañoo def seeni pexe ba dindi loolu noonu. Tey nag Yàlla jox na ma dëgg, ndax gis nga tey ji loi baa ngi ne nara wala jàll, te bu jàllee nag jeex na, si fini, mbir mi dina leer. Voilà, kenn ku ci nekk boo defee rek, voilà, ñu sanctionné rek, parce que àdduna bi noonu la. Voilà, parce que sanction ci àdduna mënta ñàkk. Voilà, àdduna ak àllaaxira noo yem. Fii buñ la sanctionné wul fii tamit, ëllëg dana la sanctionné, bul sonn. Te sanctionné la fii moo gën fuuf ñu lay sanctionné ëllëg yowmal xiyaam nga di jëm. Voilà, parce que nit dafa war di toog di xalaat te xam ne àdduna ñëwunu fi rek ngir caaxaan ak cakkaay ak def ñu lu ñu neex, déedéet. Voilà, kon nañ ko xam bu baax a baax. Moo tax wax dëgg Yàlla sénégalais yu baree baree bare tey ñu ngi jël photo ñooñu nga xam ne ni ñoo fi bàyyeekoo. Kenn ku nekk plateforme ba nga am, support ba nga am, yaa ngay jël seeni photo di taf, yaa ngay jëlaat seeni vidéo di ko reprendre, voilà, di ko jàllalewaat ci panel yi. Voilà, kenn ku nekk daal support ba nga nekk tey yaa ngi yëg ni voilà, wax dëgg Yàlla ñi fi jaaroon doon xeex xeex bi ba dee fekk leen ci. Voilà, loolu tey jii yaa ngi gis nit ñi, macha allah, kenn ku nekk yaa ngi fësal, yaa ngay posté, yaa ngay def lépp. Te loolu nag sax la war a amee. Voilà, parce que ñii waruñu leen di fàtte benn yoon. Damay wax ni Ousmane Sonko mi nga xam ne nii jàmbaar la, bëgg réewam, wax nañ ni bureau sax boo fa demee da ngay gis ni voilà, ñooñu nga xam dañoo faatu woon ci mbir mi, dafa jël photo bu mag teg fa. Nga xam ne loolu moom vraiment wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne ni message la, ay wax la chaque jour, saa su nekk dootul fàtte. Bu naroon a drapé sax, bu xoolee photo woowu noonu dana dellu si waat. Te loolu lu am solo, te loolu sax man dama doon sàkku képp koo xam ne bokkoon nga ci xeex bii, ak ñi nga xam ne ay député lañ, ay fonctionnaire la, ñi nga xam ne ay DG la, ñoom ñëpp dañoo war a jël photo woowu noonu dóor ko ci seeni bureau.
Parce que loolu dafay am message boo xam ne daf la koy jox. Saa soo demee ba war a déraper rek, soo demee ba fàtte rek, voilà, nga dellu si waat xalaat ni ah, ñii de wax dëgg Yàlla ñoo doon xeex xeex bi, tey Yàlla def na li gën. Voilà, kon nag wax dëgg Yàlla bu boobaa doo déraper. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, kenn ku ci nekk rek war nga koo mën a def. Parce que Sénégal boo xoolee tey, Sénégal lambda bi dafa yàgg sonn ci réew mi. Voilà, maanaam liñ naan doomu ko ñàkk ki moom dafa yàgg sonn ci réew mi. Doomu ko am ki moom dafa yàgg noos ci réew mi. Doomu ko am ki lu mu def jég na ko. Doomu ko ñàkk ki lu mu def jigu ko. Lu mu tuut tuuti rek mën na cee tëdd kaso. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di gis nañ ni ñoom ci seen jëm bopp dañuy mel ni rek, voilà, ñoom rek la Yàlla suñu borom wàcce ci àdduna. Dañuy dem ba mu bew bew goo xam ne nii, te man wax dëgg Yàlla, xam nga loolu sax xam naa ne fii képp xam naa ne jullit dëgg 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 am na, vrai jullit am na, am na moom. Waaye ay fi mu toll nii, na ma Yàlla jéggal, baal ma, ay benn benn dongu la, ngeen baal ma de, parce que jullit dëgg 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 dëgg, lenn lu ci nekk dafa am ay sart yoo xam ne boo ci jaaree sa njullite day mat sëkk. Te fii bari na ci yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla la ñuy def ak nañuy doxale ak jaay doole gaag la ñu soxla ci alal ci àdduna, wax dëgg Yàlla kooku boo xoolee càmbar ay mbir da nga ne ak jullitam des na. Voilà, xam naa ne lu naqaree wax la, ndax mag mu baa waxoon na ko, nee na jullit dëgg amul lu muy desal fii ci àdduna, maanaam amul lenn lu muy préparé fii ci àdduna, kër gu rafet sax du ko fetal. Waaw, waaye fi mu toll jamono ji boo ko waxee da naan kii dafa dof, bëggul dara. Ab jullit piir du préparé dara àdduna, dara dara àdduna. Voilà, jullit piir nag laa la wax ne, voilà, koo gis rek, voilà, muy wër ay tabax yu rafet, ay immeuble ak ay 4x4 ak i carte bancaire, fu ne mu dugg fa, fu mu gisum milliard, fu mu gis xaalis, xamal ni kooku wax dëgg fa Yàlla, buñ ko ko waxee buñ ko waxut, ak njullitam des na. Ngeen baal ma de, voilà, parce que jullit daa yombul. Voilà, waaye fi ñu toog bari nañ ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla tànk amuñu lu nu gàññi rek jàpp nañ duñ vrai jullit. Voilà, moo tax képp koo xam ne rek Yàlla def na la nga doon ko ñàkk, santal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Neexut nag, lu naqari la, parce que loolu liñ ko mën a misaale mooy sëñ Sàmbay daan na wax naan ku baax ka, lii dama ko ci dolli nii rek, ku baax ka daan na wax naan àjjana moom ay naqar ko wër, ay naqar, wax na dëgg, ay naqar, macha Allah. Mooy maanaam da ngay nekk ci naqaree rek, nekk ci ay tolof tolof, maanaam li nit ñi am doo ko am, wala bu nit ñi amee 10 nga am benn, maanaam yooyu yëpp, waa loolu yëpp nag yaa koy liggéey. Waaye da ngay xëy xëy rek daati faatu, daati tabbi àjjana, ndax boo demee ci bàmmeel ak ëllëg fa ñuy jaar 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 yi yooyu foofa doo fa sonn, ndax amoo dara loo xam ne taxoon na la ci àdduna, daan nga muñ suñu borom natt yi mu la daan teg, jaar jaar yooyu ni mu mettee woon. Voilà, léegi nag tey jii la bisu pay nag, nga gis xéewal yàgg yépp, nga sant Yàlla sunu borom bu baax a baax. Waaye loolu nag yombut. Voilà, sëñ Sambay teg ci ni maanaam sawara ay bànneex a ko wër, bànneex. Waaw, mooy moo boo nekkee ci àdduna rek fu la neex dem, hôtel bu la neex dugg, voilà, lu la neex lekk, voilà, koo mën a nax nax ko, voilà, soo mën a nungu nungu ko, voilà, nekk ci yooyu noonu, ndax yooyu yëpp ay bànneex la. Ba xëy faatu rek, voilà, ba xëy faatu. Boo faatoo nag suñu borom, voilà, ah, jëflanteeg yow rek bi nga nekk ci àdduna, xalaatoo suñu borom, xalaatoo yow fi nga war a yem. Voilà, man ab jullit laa, lu ma neex laay def, voilà, su ma neexee ku ma ëpp doole, voilà, loolu yëpp di ay façon bànneex yoo xam ne ni sawara kese la lay yóbbu. Sëñ Samba yee ko wax de, sawara bànneex a ko wër, ci bànneex yi ngay nekk rek ba ni rëbax biir sawara. Àjjana ay naqara ko wër, da ngay nekk ci naqari rek ba ni rëbax biir àjjana. Ah, kon dañu dellu si waat sunu xel bu baax a baax, àdduna dañ koy organiser. Voilà, kenn naxul kenn. Voilà, jaayante doole bu fekkoon loolu donc la suñu borom duñu wàcce fii ci àdduna. Ñi koy def ñépp nag amuñu mu jóg rafet, te tamit bu dee jullit loolu jigu ko, na ci génn. Jub jubal mooy lépp, lu war a leer ñu leeral ko, dara nekku ci. Voilà, kon loolu da lay dimbali sax yow. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ni voilà, àdduna bi nekk suñu àdduna la.
Ñoo ko bokk. Chaque jour nit ki daa war di xalaat bu baax a baax digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam yi. Suñ borom dafa sañ lu ne, wala mën na lu nekk. Voilà, kon daal yaakaar naa ni tey lim naan tay la tay. Voilà, tey daal bis la boo xam ne nii, voilà, gars yi danañ woote, voilà, incha Allah rabbi, ci jàmm ak salaam. Bu ko defee nag, li nga xam ne ni moo fi xewoon, muy xale yi nga xam dañ leen a rayoon, ñi nga xam dañ leen a dammoon, voilà, ñi ko defoon ñana, voilà, ñu mën a leeral nag lan moo waral loolu noona. Voilà, bu ko defee nag ñooñu noonu bu leeree ci bopp nit ñi ba mu leer, ñu jël leen sanctionné leen. Bu ñu leen sanctionné nag, bu ëllëgee mu doon leçon ba bu ëllëgee bu fi keneen toogee dootul sañ a def lu ko neex. Voilà, bu defee lu ko neex ba pare nañ ko effacé. Eh way sam loolu dafa yomb sax suñu borom sax, waaye loolu sax ku ko xalaat ci am xel sax ak ëllëg gënu jëm, da nga naan daal man wax dëgg Yàlla, man est-ce que nit ñi dëgg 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 costume karawaatu sol mbase yu rafet ak yooyu, est-ce que akum xel ànd na? Dañuy def loo xam dafa teera teera teer ba nga xam ne Yàlla suñu borom mi ñu bind sax indi ci àdduna bi sax bëggul loolu. Yow nga xam ne sax loolu nekkul loo xam ne sax lu logique la. Def li ngay def ba pare nañ ko effacé bu ko kenn xam. Maanaam def sa tojaange, def sa looxor ba pare ni voilà lii bu ko kenn xam. Ay nit ñu baax ñu jub nekk fi bëgg xam loola lan moo xew, ndax boo ko defut tamit ba ëllëgee insha Allah rabbi kat na suñu borom ñi ko defoon ñëpp dinañ leen wane nii daj fang dang ba àdduna bi yëpp gis ko, ban xam ne ñii ñoo defoon te duñ sañ a bañ te duñ ci man dara, ndax dañuy muri kiiraay loola noonu nit ñëpp di ko gis. Bu mu leerul woon ci sa bopp rek, bu boobaa da nga gis. Sama waaj, sama waaj, jullit du fooye boppam, doomu aadama du fooye boppam. Bu ñuy naxante, àdduna ñoo fi nekk, àdduna yàggut. Voilà, daray àdduna, daray àdduna jërul jënde ko sa àllaaxira. Soo ko waxee nag, xam nga am na ñoo xam ne moment bii ñu toll nii boo leen waxee loolu duñ ko dégg. Voilà, duñ la sax déglu. Waaye ñun message la rek, lu ñuy jàllale la rek, wax nañ ko, ëllëg dañ koy waxaat ci kanam suñu borom. Voilà, kon sama gars yi, 94 daal Walf Sénégal daal lii la leen indil. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Waaye daal tey daal wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, xam naa ne xel yeeg xalaat yëpp rek mi ngi dem ci sunu jàmbaar yooyu nga xam ne wàccoon nañ ab liggéey. Député yi nga xam ne ay jàmbaar lañ tamit bëgg réew mi, ñoom it Sénégalais yi nekk seen ginnaaw ñu ngi leen di xaar. Voilà, ba xam, voilà, incha Allah rabbi kat na suñu borom. Kan sama gars yi, 94 Walf Sénégal lii la leen indil.